Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy matukaayi kaaraange yi lislaam tegtal jullit bi buy lekk. Waaw, jullit bi buy lekk am na ay mesure de protection yu ko lislaam indiqué ci fànn yépp nag, rawatina ci wàllu ñaan. Mbokk yi, ngir waxtaane lu ni mel, damay njëkkanteeg temps bi rek jéema dugg ci xadiis yi. Mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ida akala axadukum falyadkur isma Allahi taala fi awwalih, fa in nasiya an yadkura isma Allahi taala fi awwalih falyaqul bismillahi awwalahu wa axirah. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi wal Xaakim an Aisha radiyallahu anha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi buñ ko taajee ñam, bala muy lekk, bala muy jël loxoom di ko dugal ci ndab li naan day lekk, na njëkk a wax bismillah ba noppi soog a commencé lekk. Waaw, ñu ne ko waaw, bu ko fàttee nag, bu ko fàttee ci commencement bi nag, mel ne ku sant Silla, Siise, Loo wala Ture ñëw ak xiifam rek, ñu taaj ko ndab li rek, mu jël loxoom yeb ko ci ndab li te waxul bismillah. Mu dem ba ci digg bi nag lekk ba xel mi xaw a dal, mu soog a fàttaliku ne ba muy commencé waxtoon bismillah. Su boobaa ndax weesu na wala déet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weesuwul de, mën na koo dabaatal, mën na koo rectifier. Waaye bu koy rectifier nag, bismillah rek duutul doy, faaw mu am lum ciy yokk. Ñu ne nu muy demee? Mu ne danaan bismillahi awwalahu wa axirahu, bismillah awwalahu wa axirahu, wala bismillah awwalahu wa axirah. Waaw kay, loolu ngir jéem koo tekki dama naan maa ngi tudd Yàlla tudd goo xam ne day làmboo fi ma commencé lekk ba fi may jeexale. Noonu rek laa ko mën a tekkee ci gàttal. Kon mbokk yi, ci gàttal daal, nit ki buñ ko taajee ñam, bala muy dugal loxoom ci biir ndab li di lekk, na wax bismillah. Su fekkee ba muy commencé lekk gi da koo fàtte, dem ba ci digg bi xelam dem ci, mu wax bismillah awwalahu wa axirah. Defe naa loolu leer na. Xadis boobu Abu Daawud ak Tirmidi ak Xaakim ñoo ko solo, jële ko ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci yeneen matukaayu kaaraange yoo xam ne day séddalikoo ñaari xaaj. Benn xaaj bi day làmboo mboolem lekk yi, beneen xaaj bi nag mi ngi soxal kuy naan soow. Mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ida akala ahadukum taama falyaqul allahumma barik lana fiihi wa at'imna xayran minhu, wa ida shariba labana falyaqul allahumma barik lana fiihi wa zidna minhu. Rawahu Ahmad wa Abu Daawud wa Tirmidi wa Ibnu Maajah wa Ibnu Hibbaan an Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñu taajal ñam, moo xam ñam wu ñuy togg la, moo xam fruit la, ñam wu mën a doon, bala ngay lekk boo ko mënee waxal baat yi muy allahumma barik lana fiihi wa at'imna xayran minhu. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu defal barke ci ñam wii, te bu ëllëgatee Yàlla nag ñu jox ñam wu ko gën baneen yoon, Yàlla na nga ñu jox ñam wu ko gën. Waaw, loolu nag ñam yépp la, mboolem ñam bu ñuy lekk rek, bala nga koy lekk boo mënee wax allahumma barik lana fiihi wa at'imna xayran minhu, am na solo lool. Ñaan gi nga xam ne nag naan soow ka tax a jóg, moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Nee na ab jullit buñ ko joxee soow, bala mu koy naan na wax baat yi muy allahumma barik lana fiihi wa zidna minhu. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu defal barke ci soow mii, te bu baneen yoonee Yàlla nag ñu gën a yokk soow, Yàlla nag ñu gën a yokk soow ba soow mi gën a bari. Waaw, loolu mooy ñaanu kuy naan soow, allahumma barik lana fiihi wa zidna minhu. Mbokk yi, xadis boobu Ahmad, Abu Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Hibbaan ñoo ko solo, jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Mbokk yi, mu ñëw ci nag ku lekk ba noppi, mu ñëw ci ku lekk ba noppi, ban ñaan la ko islaam tegtal? Mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam man akala taaman fa qaal alhamdulillahi alladi at'amani hada altaama wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawahu Ahmad wa Abu Daawud wa Tirmidi wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja an Muaad ibn Anas radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku lekk ba noppi, lekk na ba suur, lekk na ba pare, mu wax baat yi te mooy alhamdu lillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Ngir jéem koo tekki, dama naan maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma baaxee ñam wii, te ci wërsëgam laa ko amee, moo ma ko wërsëgale, te bu ma seetaanoon mënumaa am pexe wala kàttan gu ma may ma amal sama bopp ñam wii. Ñu ne lii képp ku saxoo saa yu lekkee ba noppi mu wax ko, Yàlla da koy jéggal mboolem bàkkaar yi weesu. Allahu akbar. Képp ku saxal saa yu lekkee ba suur, lekk na ba noppi mu wax alhamdu lillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa, li mu lekk incha allah dina rees ak jàmm, waaye du ca yam, dina ci am beneen xéewal. Xéewal googu mooy Yàlla dina ko jéggal mboolem bàkkaar yi weesu woon, mboolem bàkkaar yi paase. Allahu akbar. Mbokk yi, xadis boobu Ahmad, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaayi, Ibnu Maaja ñoo ko solo, jële ko ci Muaad Ibnu Anas radiyallahu anhu. Mbokk yi, ngir bañ a guddal lool, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di amee, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.